Suñu qatarien bi moom moo war a dimbali ki nga xamante ni mooy le président de la République du Sénégal. Léegi leeral bi ma ciy indi mooy dañ leen wan photo rek, wan leen ay nuyoo.
Kon Diomaye daa demoon ci Karim Wade pour mu dimbale ko ci wàllu xaalis. Non, kon de état bi am nañ problème mu xaalis. Kii nag di Assane Diouf moo ñu ko wax. Kon nañ def lu dul digtal leen li nga xamante ni loolu la Assane Diouf wax, muy Diomaye mi nga xamante ni dafa demoon ci Karim Wade pour mu dimbale ko ci wàllu xaalis. Loolu la fa wuti woon. Nañ déglu kon ki nga xam ne moo di Assane Diouf te ñëwaat. Abonné, like tey partagé.
Kii mooy Karim Meïssa Wade. Kii mooy Karim Meïssa Wade. Dégg ngeen li waa ji wax ci moom. Kii nag, sama gars yi, dafa am lu ko Yàlla may, mooy baayam nekk intellectuel bu mag bu Sénégal, baayam xeex démocratie bu Sénégal te jaarul ci kaw ay cadavre pour jot ci palais bi. Benn baayam jàngal ko ci réew mi fii, mu jóge ci réew mi dem France, fa ndeyam dëkk, yaayam di juif français ci ñi ëpp alal ci àdduna bi. Mu dem nekk fa di jàng, di jàng, di jàng ba tey Yàlla yóbbu ko. Du ma ne Karim il a été déporté. Karim dafa dem ba nekk ci réew mu amul démocratie, mu am possibilité dem ci réew mu am démocratie, mën a liggéeyal ña fa ne, mu dem di liggéey ci wàllu investissement, maanaam ay milliards la Karim di dugal ci yeneen réew yi. Comme attaqué woon nañ fi Banque mondiale ne soxlawuñu ko, attaqué fi français yi ne leen France dégage, ne soxlawuñu tubaab yi pour ñu ñuy defal dara. Tey Karim suñu qatarien bi moom moo war a dimbali ki nga xamante ni mooy le président de la République du Sénégal. Léegi leeral bi ma ciy indi mooy dañ leen wan photo rek, wan leen ay nuyoo. Demewul noonu de. Ndimbal yéen sénégalais yi, barke Serigne Fallou Mbacké, mi ngi mel ne tablatu nen, tablatu nen. Ñuy toog di toog di toog muy toj, ñuy toog muy toj, ñuy toog muy toj ba mu des benn. Benn boobu mooy Karim Meïssa Wade. Loolu moo leen yóbbu woon ci Karim pour wuti lu ñu dunde. Ñoom wuti lu ñu dunde, parce que la ñu waxoon yépp mënuñu ci dara. Billahi wallahi wa taala. Ak nu ñu leen ko mën a waxee nag, parce que man je suis à l'intérieur, je suis à l'intérieur. Te dëkk bi, dëkk bi amul dara loo xamante ni ñun, man j'étais aux États-Unis. Xam naa ne boo waxee ñu ne dooméram Macky Sall moo la refoulé woon, yow dooméram waroo wax lii, waroo wax lale, mais je reste toujours dans l'information et je cherche l'information partout dans le monde, partout, partout dans le monde. Xool leen document bi, document bi nii gis ngeen ko, ah, xool leen ko. Après yéen saagakat yi na ngeen fexe ba mën koo liir nag document bi, dégg ngeen, ah, xool leen, fexe leen ba góorgóorlu temps bi ngeen di jël di saaga, ngeen mën a toog rek ngeen liir document bi. Li tax ñu soxla Karim Meïssa Wade, li tax ñu soxla Karim Wade. Nous, on a beaucoup combattu pour le Sénégal and we never going to give up. Gis ngeen ko, ah, yéen njabootu Adji Sarr gi ak Sweet Beauté, ah, mi ngoog. Comme ku wax rek dafa saaga, te bu ñu demee ci commentaire yu jàmbur yi, yéen rek a fay nekk di saaga. Boole leen ci lii, dégg ngeen, ah, boole leen ko ci saaga yi, parce que seen dund, li américain di wax, my life is in jeopardy, maanaam sama dund kenn xamatul nan la war a demee. Loolu mooy Sénégal fi mu toll nii. Wuy yoo Mor Ndaje del sóoraale ëllëg. Woo woo Mor Ndaje del sóoraale ëllëg. Lu ne nga ne waaw, lu ne nga ne maa ko mën. 94 milliards, 29 milliards, 1,600 milliards, 6 000 milliards, 1000 milliards.
Wëy yoo Mor Ndaje, xamoon nga ne di nga egsi fii Sénégal. Lii moo taxoon sama carte bi man ma téye ko, parce que dama toog ak waa ji, xam ay pexeem, di xool ay bëtam muy wax comme ni mu koy defee. Buy wax bët yi danaan wereret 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 wereret, mais du toog benn place mukk, parce que li muy wax yépp dara amu ci place. Da koy wuti, da koy wuti, di toog di foo gis nit ku koy def. Bàyyil xel, américains yi ñoo ma yar. Fii laa juddoo nag, fii laa màggee. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba beneen yoon, dégg ngeen ah.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xamante ni nii moo di kii di Assane Diouf, mu ñëw ci Diomaye mi nga xam dafa demoon ci Qatar. Mu ne nag dafa demoon ngir lijjanti ci li nga xamante ne nii moo di xaalis ci Karim Wade, parce que Karim Wade ay milliards la yor. Assane Diouf nag bàyyeegut ba léegi, ndax mi ngi wax ni ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ki ngi di Ousmane Sonko moo ko fi jëlee. Ousmane Sonko nag nekk na nit koo xamante ne nii à chaque fois moom Assane Diouf day nekk koo xam day dal ci kawam bu baax baax baax, rawatina nag kii di Barthélémy Dias mi nga xamante ne nii daf koo jëlee ci li nga xamante ne nii moo di député yi. Kii di Assane Diouf nag boobu ba léegi bàyyiwul, mi ngi dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di kii di Ousmane Sonko, parce que nag ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne nii dafa àndoon ak Barthélémy Dias xeex ba teg ko ci mairie de Dakar bi. Léegi nag ñoom dañu tiit, jàpp nañ ni nag kii di Ousmane Sonko dina fi jëlee ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias. Moo tax fi ñu toon tey jii ci 16h, ki nga xam moo di Barthélémy Dias war na def conférence de presse. Lan la war a wax? Ndax depuis bi nga xamee ni dàq nañ ko ci maire bii di Assemblée nationale ba léegi génn, ban information lañ Barthélémy Dias war a jox wala lan la war a wax, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Barthélémy Dias pare na pour génn ci li nga xamante ne nii mooy presse bi, wax li nga xamante ne nii mooy problème yi mu am ak lan lay wax ci maire de Dakar bi ak garde corps am bi nga xamante ne nii génn na àdduna. Yooyu yëpp xam naa dina ci ñëw bu baax a baax a baax. Mu nekk loo xamante ne nii muy politique bi daal fi ñu toll nii yëngatu na bu baax a baax a baax, rawatina ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Dafa mel daal jàkkaarloo bi Barthélémy doon wax day bugg a am ci seen diggante. Assane Diouf moom joxe na avance, mais kan moo des? Barthélémy Dias moo war a ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, parce que nag Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias nekk nañ ñaar ñoo xamante ne nii fi ñu toll nii seeni biir moom kenn mayut sa morom dara dara dara, parce que ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dafa mel dafa bëgg a fay ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, te Barthélémy Dias du ko nangu mukk, day bëgg a rester ci politique bi. Fi ñu toll nii daal ki nga xamante ne nii moo di Diomaye moom moo ci gën a am jàmm, mais Ousmane Sonko lépp moom lañ koy jiiñ, ndax moom lañ jàpp ni mooy diriger te moom moo bëgg a faagaagal ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias ginnaaw biñ ko dindee ci Assemblée nationale. Assane Diouf nag ñëw na ci lu bëree bëree bëri ba ñëwaat ci diggante li nga xam ni moom la fi Ousmane Sonko waxoon président yi, rawatina kii di maître Ablaye Wade, ñëwaat ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ñëwaat ci ki nga xam ne moo di Karim Wade mi nga xam ne Diomaye dafa demoon, ndax Diomaye xaalis moo ko fa yóbbu woon wala yóbbu ko fa. Li ñu xam daal mooy Assane Diouf moom indi na ci ay leeram, indi benn document. Léegi nag yéen a wax ba xam moo ko fa yóbbu woon wala yóbbu ko fa. Li ñu xam mooy Assane Diouf moom ba léegi mi ngi ci coin pour opposer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te naru ko may dara. Chaque jour mu def ay vidéo pour di attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ni li nga xam ne waxoon na ko fi defagu ci dara dara dara. Lu si bëri day wax rek di bàyyi, di wax di bàyyi. Moo tax fi ñu toll nii Assane Diouf samp ay plateforme moom pour di vaar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko fu mu toll, parce que day wax ni Ousmane Sonko lépp loo xam ne lu mu waxoon la démb, tey jii mi ngi koy def, te waxi Assane Diouf la. Assane daal chaque jour mi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Ousmane nag dafa nekk nit koo xamante ne nii dafa neexu naa dal, neexut a dal, parce que li mu fi wax dafa bëri, mais li ñu xam daal mooy ñoom ñoo diriger fi ñu toll nii réew mi. Bu ñu deful nànk nag, ñi nga xam ne ñoo di opposant bi dinañ leen tàbbal ci kàmb, te fi ñu toll nii pexe yooyu képp ci lañ ne, rawatina conférence de presse su Barthélémy Dias bii mu nar a def tey jii mën naa dugal ci état bi lu bëree bëree bëri. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere 16 Buzz.